Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Combat bi ñu egsi na de, Balla Gaye Tapha Tine.
Waaw.
Dimanche.
Waaw, lambi ñar ndéem la. Li ma la mën a xamal de.
Avion.
Avion bu panne frein.
Waaw.
Mooy am ci lamb jooju noonu. Avion bu panne frein.
Waaw.
Wallaay mooy am ci lamb jooju.
La bëgg wax foofu.
Xam nga Balla Gaye dafa dem entraîner ji pour ñu wane boppam. Tapha Tine boo xoolee 5 ans yi ñu génn nii, Ama Baldé moo ko fi daan wala 6 ans. Tapha Tine bi ko Ama Baldé daanee ba léegi am na beneen visage bu indi. Te wax dëgg Yàlla nag, boo yàggee ci njaw te mën doon doonoo njaw mu jaratu ko. Mag moom bu nekkee ci lëndëm, boo ko dajul mu daj boppam.
Mais Bawol Bawol dañoo jàpp ni ñoo mën ki nga xamante ne mooy Balla Gaye seen bër.
Waaw.
Gis nañ ne loolu du yàgg. Tapha Tine da koy jàpp tañox ko yóbbu ko fële.
Li ma la mën a xamal de mooy bu Balla suulee.
Waaw.
Tapha Tine suul.
Waaw.
Oh, di nga gis ku ñu dóor mel ni avion panne frein. Man Assane Roma laa bindal na Tapha Tine suul, Balla Gaye suul rek.
Aro bi mën na cee bëri dem ñëwaat.
Billaahi wallaahi tallaahi, bu Balla Gaye suulee Tapha Tine suul, kenn ragalul.
Waaw.
Ñu joxante ko part ku ne participer.
Waaw.
Ay coup. Di nga gis avion panne frein foofu.
Mais mën nañ gis ko wari.
Bañ a wari. Ko sa masuwaar.
Waaw.
Laay
Dakar naas am ko abandonné.
Billaay wallaay tallaahi, ku ci jël ko sa masuwaar di mën ngaa raam sax, mën ngaa waaye di. Da ngay yuuxu ne wuy sama ndey. Gis nga, dama lay xamal ñaar li may conseillé Tapha Tine.
Waaw.
Bu mu ko jël ko sa Balla Gaye. Balla Gaye bu mu jël ko sa Tapha Tine. Crochet mâchoire c'est interdit ci ngaamu gor. Crochet mâchoire dañ koy interdit ci ngaamu gor.
Ok.
Crochet mâchoire xajul ci ngaamu gor de. Gor boo koy ngadd muy nelaw.
Mais lan moo waral gars yi di insister naan Balla Gaye 2 bu dee côté xeex mun na duma Tapha Tine?
Xam nga ñaar yi dama ko bëgg ci mbër. Mbër da ngay gëm sa bopp ba gis leneen. Dañ laa jox avance, jox kee avance. Nga ànd ak say mbokk, ma ànd ak say mbokk. Chaque jour damay jàpp ne maa mën ba gis leneen. Loolu mooy làmb. Balla Gaye daa gëm boppam. Moom jàpp ne moom man Tapha Tine.
War naa ñëwee loolu.
Non, xam nga.
Maa ko daanoon.
Xam nga mën ngaa xeeb xal mu lakk sab daay.
Ok.
Te Tapha Tine bu fekkee ne màggul ci làmb ba léegi, kon Bawol amaguñu mbër.
Bu Tapha Tine Waaw.
màggul ci làmb ba léegi. Kon ta waa Bawol amaguñ mbër.
Kon mën nañ perte espoir.
Tapha Tine laa la wax ba amul expérience.
Waaw.
Xelam màccul, ubbeekul ci làmb.
Ba heure bi.
Xeexam gën te màgg ba heure bi.
Waaw.
Kon waa Bawol amaguñ mbër. Tapha Tine amul leen boo doon moom combat bi dinaa taxaw mooy leen amul bu soxlawu ma conseil kenn. Man bu doon Tapha Tine laa wax man. Dinaa leen soxlawu ma conseil kenn.
Ñu gis bëri nag Elton. Dóor ko mais gisuñu mu toog ci kawam. Bëri nag Boy Niang.
Waaw.
Bëri nag ki nga xamante ne mooy Bombardier.
Waaw.
Yooyu yëpp dañuy gis décision médicale lay jeexee.
Waaw.
Duñ gis Tapha Tine daaneel.
Xoolal.
Yooyu di nga dem ak Balla Gaye.
Salteel amul nag.
Waaw.
Tapha Tine dafa dóor Elton ba mu mel ni super bu damm laam muy doxee côté. Ñëpp gis nañ ko. Elton Tapha Tine da koo dóor ba muy doxee côté. Xam nga super bu damm laam. Wet lay doxee. Boy Niang dañ koo dàq muy daw. Ku taxaw nooy bëre.
Ok.
Ya Boy Niang lekk na te avance Tapha Tine lu ko teree suul mu Tapha Tine suul.
Ok.
Dafa daw bañ gañe ko di.
Ok.
Football bitu corner daa am. Penalty am. Bitu coup franc am. Bitu mbëkk am. 3 points noo ko amee baax na.
Ok.
3 points noo ko amee baax na. Gris Bordeaux dóoru dóoru Gris dóoru dóoru Gris Bordeaux mi dóoru ñu ko ci bët. 3 points bi kan lañ ko jox?
Ama.
Ama. Nañ bàyyi Tapha Tine lim mën lay def. Tapha Tine lim mën lay def. Ku taxaw nga dëggal sa bopp ngeen jixaat. Dañoo fay Balla Gaye, fay Tapha Tine, fay Boy Niang. Fay Boy Niang dañ koo jox avance Tapha Tine mu wax xas xasal. Arbitre ne pire Tapha suul diree ko wuti ko lu muy daw.
Ok.
Elton dañ koo dóor ba mel ni super bu pan. Ñaar yoon la dem ci ardo bi keroog.
Bëri na.
Bombardier Tapha Tine bu njëkk bi. Bombardier kan moo ko ëpp doole Sénégal?
Kenn.
Nu ko Tapha Tine def?
Xeex ak moom de.
Dóor ko du ma métti.
Waaw, kooku nag léegi nag duma yooyu ngay bañ mu def la ko yow. Loolu mooy làmb. Tapha Tine mun d'accord neen mënul bëre, waaye li mu mën ku ko ci fekk si mu gaañ la.
Si action yi, est-ce que war na ralentir di yàgg-yàggal si digganteem ak Balla?
Balla Gaye.
Réflexion bu gaaw.
Balla Gaye. Man su ma jege woon, du ma dëggal sama bopp. Man boo man boo man bu ma man laa wax de, moo yoroon Balla Gaye. Du dëggal boppam.
Lu tax?
1-0 la. Maay may revanche. Expérience laay bëre. Day mel ni ko ragal te ragalu ma.
Te xel.
Te xel, lamb xel la. Gis nga Tapha Tine, dama lay wax guddi yi ñu toll nii Sénégal, mbër mu ko ëpp doole amu fi. Mbër mu ko naxul, mën nga koo daan. Mënoo koo daan. Tapha Tine dañ koy nax waaye kenn du ko jaay doole. Da nga koy won ragal ba trompé ko. Waaw.
Bu ñu yeggee physique, si physique.
Waaw.
Gaaw a sonn foofu.
Xam nga dama lay xamal ñaar. Balla Gaye liggéey na, ku xool Balla Gaye 2 ans ci ginnaaw, xool Balla Gaye mi xam ne am na lu mu def. Man wax naa sax du ne la nit du bàyyi këram, bàyyi soxnaam, bàyyi njabootam, dem France fay ay millions ñu ne entraîné, loo waxi seret la. Tapha Tine mi 5 ans yi ñu génn nii dafa mat li mu doon, dafa kaamil. Léegi nag par expérience moo des ak fit ak fayda, fulla ak fayda. Tapha Tine moom bu amee arbitre soufflé jamono bi ñu toll nii ñu jox boole koog mbër muy arrière na waa Bawol jóg bàyyi ko. Dëgg dafa neexul quoi. 1 mètre 90, 140 kilos. Loxo bi diis na. Kooku lan lay arrière? Waroo arrière, waroo arrière góor. Tapha Tine mu war moo tollatul fu mu war a arrière góor.
Ok, bu ñëwee ci côté résistance.
Non, xam nga.
Ndëgër laay.
Tapha Tine dëgër na, kenn du ko wax jamono bi. Tapha Tine bu nooyee Eumeu Sène da koy daan jàll. Parce que contre Eumeu Sène jël na coup yoo xam ne Eumeu Sène àgg na ko ci bëri foo xam ne bu nooyee day daanu. Tapha Tine am na résistance, kenn du ko wax. Tapha Tine jamono bi ñu toll nii mbër mu ko gën a pare si cadre sport amul, dañ ko teg ci cadre physique. Cadre musculation ak doole. Tapha Tine da koo matle. Léegi li ko manqué nag mooy xel. Parce que tamit gis naa si signature yi Balla Gaye moo koy menacé. Muy ruux. Ruux bi nag mën naa nekk li olof naan cell du nelaw. Mën na nekk tamit piège. Parce que tamit polémique la, lamb la, dañuy naxante. Sur le plan mental. Sur le plan technique. Léegi nag biir signature contrat ak biir géew bokkul. Waaw kay.
Seen borom combat bu njëkk ba dégg nañ ñu ne am ñuy wax. Ñu ne Tapha Tine gis nañ ni ñëwul. Keroog xeexul, bëriwul. Dañ ko éteindre mystiquement. Dañoo téye loxo yi. Yooyu nan nga ko gisee?
Xam nga man maa d'accordul mbër dañ koo jàpp ci gàllaaj. Dañoo fay Tapha Tine, fay Balla Gaye. Moo mi mbokk may mbokk. Mbër bis boo demee ba dañ koo jàpp ci gàllaaj. Wala mbër mu ne dañ koo cat da koo jàpp. Kooku matagul mbër. Waaw. Su meeku ñu ne dung. Ñu naan biceps yi. Kii na triceps yi. Kii na xoolal dos ba. Kii naan xoolal baraaya. Épaule ba. Ñu cat da koy jàpp. Kooku matagul mbër. Amul cumikaay kon. Waaw.
Mu ne xaar lamb ji mystique.
Galaaj moom du ci ñàkk moom. Par force la. Waaw. Waaye dama lay xamal de. Loo sangoo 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 sangoo, boo duggee ci géew bi dafa fulla, sa morom dafa fulla daan la. Waaw, parce que njëkk jël la rek. Waaye combat bi man maa la wax leen. Wallaay su Balla Gaye suulee, Tapha Tine suul, kenn ragalul, kenn jël responsabilité, ku ne ñu jël sa responsabilité ñu dañuy jeexaat. Di nga gis kuñ dóor mel ni avion bu pan fere. Wallahi maa la ko wax fii.
CNG décision bu ñu jël di teel a siffler lamb bi muy teel a jeex, ndax mën nga xaar ci combat Balla Gaye ak Tapha Tine?
Ah laay la CNG ñeme naa bàyyi combat Balla Gaye ba 22 heures. Kon CNG ñu wax ak moom. Licence su yaaw jaal ak licence su Balla Gaye 6000 6000 la. Te 6000 6000 bi ñëpp ci yam. Te gis nga dëgg mooy lan? Buñ ne yet yi lii mooy règlement bi, dañ koy dóor ñëpp. Waaye tey règlement bi nii bu ko dóoree booy yi dóorul ko Balla Gaye, naa fekk dugg na.
Lu toll ni combat Balla Gaye ak Tapha Tine, combat ampleur.
Ampleur ak am point ak yëpp a yam. 1000 francs 1000 francs la, million million la. Ban million moo gën million?
Benn.
Million million la, mbër mbër la. Bu fekkoon ni ñoom Balla Gaye dañoo fay licence 60 000, booy ndaw yi fay licence de 15 000 sax à la rigueur. Waaye li Balla Gaye fayee licence moom la Yaaw Jàll fayee licence.
Kon daal bu paasewul échec la ci ñoom.
CNG bi kay bu làmb ji weesoo 20 heures échec la ci CNG bi. Parce que règlement intérieur bu ñu ko tegee ñëpp ci yem. Ay alxuraan, ay alxuraan ñëpp la ci yàlla yemale. Fi ñu amee différence mooy bu ne yaayol naasu Mu ne yaayul mu'minuuna, mu ne yaayul kaafiruuna. Foofu la différence am. Xam nga Yàlla tey bu ne yaayul naasu, dana yéen nit ñi, yet wi ñëpp la ko boole. Bu ne yaayul kaafiruuna, ñi weddi la waxal. Bu ne yaayul mu'minuuna, ñi gëm la waxal. Léegi nag yet bi nag, règlement intérieur bi ci Balla Gaye ngay tàmbalee. Ak ci Modou Lo, ci Eumeu Sène, doo wut ci xale yi. Waaye boo ko tàmbalee ci xale yi, yemale ko si ñoom. Kon loolu du règlement.
Am na solo.